Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan, yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara. Loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am, ànd ak sëtam ya mu am, màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu de yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu te yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonentem bu tedd bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, dolle dëgëral sunu yaakaar ci Mawlana Cheikhul Xadim, di ñaanal ak Cheikh Muhammadul Muntaxa, suñ Borom dolli koo yàggal ba yéene yu kawe yi nga xam ne yéene na koo liggéeyal sëriñ bi yépp mu àggale ko te ñu ànd kook moom. Di yëkkati ab nuyoo akub ziyaara di ko jëme ci kilifa ak ëtt bi di Cheikh Moustapha Mbakke moom Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy jëwriñi kër Cheikh Mouhamadul Lamin. Nu di ko ñaanal ak gën a yàgg ak gën a wér ba yéeney way jur ya ak maam ya lépp mu mottali ko. Nuy doglu ngànt bu baax nag ci jataayoog sunu kilifa yu tedd yi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Modou Baara moom Sëriñ Abdul Xadim ak Sëriñ Abdul Aziz moom Sëriñ Bachiru Xujja ak mboolem sang su baax si nga xam ne ñoo nekk ci biir jotaay bi. Ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ziyaara bu baax a baax. Di jël nuyoo soxna yi di ko teg ci loxol soxna Maam Xawa moom Cheikh Abdul Karim moom Cheikh Mamadou Lamine. Ñuy am mbégte bu baax a baax ci ànd ak yéen jataay bu am solo bii nga xam ne dañu ko def ngir waajale ko màggal gi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Ñu am jagleel ko am ngont moo xam ne dañ ci jàng alxuraan, di ci jàng xasiida ak ay salawaat ala nabi, yéene ko yool bi ak mboolem bokk yi nga xam ne jiitu ji nañ. Waaye itam ñu jël ay tomb yu am solo ci jëfi Cheikh Mouhamadou Lamine, ardu ko ci kanamu mbooloo mi, ñu man koo yóbbaloo ba ba ñuy àgg ca bis ba. Tomb yi nga xam ne itam moom la bokk yi tànn ngir ñu fas yéene ko waxtaane, lépp ñu jukki ko ci mbindum Cheikh Mouhamadou Lamine. Mu mel ne itam daayira bi nga xam ne mooy daayira Safinatul Amaan, ñu miin leen ci sëtaati Cheikh Mouhamadou Lamine yi ci njiital Serigne Salih Bousso. Ñu baaxoo bu ñu tollee ci waxtu wi di waajal màggal gi, ñu koy waajal ci jotaay yu mel nii. Buñ demee ba ne suba la màggal gi, ñu amal itam ab conférence bu mag a mag ca mbaar ma nga xam ne mooy ca Mbàkke Kajoor. Loole itam ñu koy fàttali ñëpp, ñu ngi koy waajal incha Allah ren jii mu war a doon altine 11 ci mois bi ñu nekk, muy mois de janvier 2021. Tomb yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane nag ak bokk yu tedd yi ko nar a waxtaane, ñu feggoog sunu càmmooñ Serigne Abdul Karim moom Serigne Bachiru Xujja, mu war ñoo indil xasida gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Lamine da ko jël jëmale ko ci abdaal yi, te tàmbalee ko ci askuru ila rabbil wara axwaali, muy xasida gu am solo. Danañu ci defal ak jàngat, xam naa minute yi taxul mu bari lool sax, waaye lépp loo xam ne rek ma xaj na ci, bu ko soobee suñu borom sëriñ bi danañu ko ci jukkil ngir ñu mën koo jariñoo. Buñ ca noppee itam danañ jox kàddu gi Sëriñ Abdul Xaadir Diop imam, moom itam mu war a ànd ak ñun ci xasiida gi nga xam ne mooy Safinatul Abraar. Danañu ci jukkil moom itam lu ama am solo ngir bokk yi man koo yóbbaloo. Bu ñu paree itam dinañ ànd ak beneen mbokk muy Sëriñ Xaadim moom sëñ Moustapha Abdul Aziz, moom itam mu ñëwal ñu ci xasiida gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine da koo defoon di ci ndokkeel suufas Touba bi nga xamee ne Cheikhul Xadim ñibbisi na Touba, muy busraake yaa arda Touba. Kon ñetti yooyu mooy li nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaane rek.
Bu ko defee fas yéene koo ànd ak bokk yi. Kon ngir xoju waxtu wi duñu guddal, dañuy leen di bàyyi ak Sëriñ Abdul Karim, bu ko defee rek mu jukkil ñu li nga xam ne moom la indi ci xasida googi. Bismillah. Kon nañ maase te diglu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين على آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الإخوة أيها الأحباء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلبية للدعوة وإشباعا للنفوس، حاولنا قدر الإمكان بذل كل ما في وسعنا لتقديم مقدار من الدراسات والبحوثات العلمية تجاه مكتوبات مولانا الشيخ محمد الأمين بارة، والتي تم اختيارها موضوعا لهذه المحاضرة التي حضرنا من أجلها تمهيدا واستعدادا لذكرى فعاليات مولده الشريف لدى قريته مكة كجور. وإذ نتحدث عن مكتوب مولانا الشيخ محمد الأمين يكون بمثابة التحدث عن أهمية الأقراص والمضادات الحيوية التي تصفها الأطباء للمرضى لمعالجة الأمراض والفيروسات إلى آخره، وبمثابة تغذية الأرواح وتخليتها من الغير وتحليتها وتقديسها حتى تعود إلى ربها راضية مرضية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi am mbégte bu baax ci jotaay bu màgg bii, di nuyu di sargal bu baax kilifa ak mbokk yi nga xam ne ñoo teew jotaay bii, di ndokkale bu baax tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahullah wa raa, di ñaanal it Cheikh Moustapha Cheikh Sidil Mokhtar jëwriñ Sëriñ Baara, di fàttaliku bu baax a baax it suñu jëriñ ja jàmbar islam ja Cheikh Sidil Mokhtar ardaahullahu. Kon di ndokkale bu baax itam sataati Cheikh Mouhamadul Amin yii ci seen jéego yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy def waxtu wu nekk, di dëggal, di amal ay jataay ak i waxtaan ak dundal seenu mbokk ci seen diggante ak seeni mbokk, di ko jaar ci jokk seeni kilifa ak di leen woo ci anam goo xam ni képp ku fiir ci sa diine, ko bëgg lu baax, am nga ci sedd xol. Kon ñu ngi leen di ñaanal ca kanam ngeen gën koo man, seen mbooloo yokk, seeni jéego sori, incha allah. Niñ ko waxee nag, xam ngeen ni gëstuweef na lu baree bari ci mbindum Cheikh Mouhamadul Amin ak ay muallifaatam la cay xasida ak ci anam gu mën a doon, te mi lu am solo loo xam ne lu jara waxtaane la, Ndax am nañ ko, waruñu woon a selaw ci di ko jàngale ngir njariñam, waruñu woon a selaw ngir nettali li nga xam ne wax na ko, def na ko muy ay njariñ. Bu ñuy waxtaanee mbindum Cheikh Mouhamadul Amin ci kem sun kàttan, tànn nañu ten bu am solo, tem boo xam ne bu ñuy waxtaanee mbindam, njariñ yi ci nekk, mënoon nga ni dañuy waxtaanee njariñul ay comprimé wala doom yi nga xam ni médecins yi ñoo koy bindal ñu feebar, ñu ngir ñu saawar seen bopp. Mbindam taxaw na taxawaay boobu ci wàllu ruux. Man nga ni ñi ngi waxtaane kon ak ruux, lu koy dundal ba tax mu mën a jéggi pakkastal yi àgg ci boroomam, waaye itam luy tax mu mën a takkaayoo jikko yi rafet yi ñu soxla ci moom ak mucc ci lépp lu moom. Ngir mbindam dafa boole ñaari wàll yépp, day saafara xol yi, di saafara jëm yaram yi. Te loolu waxtu wi gàtt na, waaye kemtalaal kàttan lu ci mën des na ko indi. Buñ gisee ay waxam ci ni qasidati zakiyatun jaliya inda al ilahi wannabi mardiya, moom ci boppam moo seede di wax ni mbindam lu màgg la, lu feeñ la fa kanamu boroomam, waaye itam lu yonent bi alayhi salaatu salaam gërëm la. Te ñoom duñ waxantu. Ñu mën a xamee ci biir mbindam, comme niñ ko waxee ni kitaabul insaani afdalu alaamatin li taarufi an shaxsiyatihi wa an huwiyati. Nit ki soo ko bëggee xam dëgg-dëgg, da ngay xool li mu bind, da nga xam moom mooy kan, di nga xam tam fan nga koy dëkkal. Te mbindum Cheikh Mouhamadul Amin, xam nañ ni lu yaatu la. Bu doon aw yoon la, da nga naan ay ñan la, jëm na ci wet gu ne, ndax am na ci lool ay tawassulaat rabbaaniya la digganteem ak boroomam, di ay turu Yàlla. Am na ci loo xam ne dafay jégglu, am na ci yoo xam ne dafay ñaan, am na ci yoo xam ne day julli ci yonent bi alayhi salaam ak di ko tagg ak jokk ci jëmmam ji ak turam yi baax yi ak melokaanam yi, ba ci alxuraan ci boppam ak saari alxuraan yi ak aaya yi, comme ni nga xamee ni indi na ko ba indi jëmmi ñaata baat la moom alxuraan, indi ñaata ahzaab la, sumun yi, nisf yi, ba wax ban baat mooy digg alxuraan, ni wal yatalattaf wasatul quraan yi. Kon lii lépp njàngat yu xóot la loo xam ne ñun waxtu nekk am nañ liggéey ngir man cee jàngate ak jëriñ ci mbindeef yi. Lu bokkut ak lim bind ci sëriñam wasilaam Cheikhul Xadim, ci tagg ko ak ñaanal ko ak ñaanal ay mbokkam ak ñaanal mboolem jullit ñëpp. Xam ngeen ni bind na ci wesar, ci taarix, bind na ci ay abyaat, lii léegi mu nekk qitan lu matul xasida wala mu nekk xasida ci anam yu baree baree bari, ak ñaan ngir Yàlla teggi ay balaa, xëcc ay xéwal, ba da nga koy mën a tollooleeg nii dafay nekk avocat bi doxoon diggante Yàlla ak mbindeef yi ngir ñaanal leen ñu mucc ci lor, waaye itam ñu mën a jot ci bépp xéwal boo xam bëgg nañ ko. Bokk na ci lim bind xasida yoo xam ne dafay dàq bekkoor, di dundal suuf si, ak loo xam ni ku ko xool fekke déwén, ak yoo xam ni dàq ay njéeréer la, ak yoo xam ni bu jigéen tolloon diggante bu ko xoolee mucc, Yàlla may ko jàmm, ak saafara ak ragg yaram yi, ak xasida goo xam ne ku ko mokkal doo lakk, comme ni nga ko waxe: wa hadihi qasidatun man xafida jamiaha tunjihi min xarri lada, ak xasida goo xam ne ngir mucc la ci gàcc ak àdduna ak alaxira, muy dahabul ibris, ak xasida yoo xam ni dafay muccal nit ki ci dundati suuf yi dox, ni ki jaan yeeg aqaarib yeeg ak lépp lu am tooke, ak yoo xam ni ci xam-xamu secret bu balloo ci alxuraan ak sunna. Di woon géej goo xam ni sun boroom moo ko ballal, ay dusam fees del, ndox ma neex lool, waaye géej Lu ndox mi bari bari, lu ndox mi neex neex, ku ca demul rooti ca aman na doo ca tooy mbaa doo ca mandi. Li ko Yàlla jagal ci xam-xam warteef la ci ñim jaboote ñu jóg gëstu seen kemtalaay kat lañ ca mën a xam xam ko, la ca war a génn génn ca, ni ki doxinu sunu mbokk yi. Yàlla na Yàlla sàmm leen te jàppandal leen. Xam ngeen ni moom day niñ ko waxkat yi di melale, kaana faridu dahri, ku wéetoon ci jamonoom ci ay melokaanam, ci ay xar baax, ci xam-xam bu ko sun boroom xamal, muy ba ci al ilmu laduniya ni mu ko seedee ni sun boroom moo ko defal, ba tax mu xam lu bari lool defu ko xam ci am njàng, ba tax muy jokkook loo it def ko gis ci ay téere. Mu bokk ci li nga xam ni def na ko te muy tomb bi ñuy jàngat ñun tey jii, muy xasida gi nga xam ni bind na ko di ci soññ ñi ñuy wax al abdal, muy al ibadullah al muxlasuun, ñi jeex teg seen borom di aw xeet ci wàllu yi, muy wax ak ñoom ci anam goo xam ni da nga xam ni kii di wax ak ñoom ci anam gi muy wax ak ñoom am na fu mu tollook ñoom. Kon xasida googu lañu bëgg a jàng, ñu dégg ko li ci nekk ci ay njariñ ak moom li mu ciy dëkku ngir mbindeef yi, ak ñu jàngat xam ñan ñooy ñi mu doon waxal, rawatina ci jamono ji ñu toll di ci jamonoy mbas joo xam ni jaaxal na ñëpp. Mu wax ni: inna al arda lillahi yurithuha man yashaa min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Ashku ila rabbil wara axwaali murtajiyan afwa alkarimi alwaali bil Mustafa wa xurmati al abdaali wa xurmati al asxaabi thumma al Ali. Ya ma'shara al abdaali minni yasma'u fa innani muhibbukum wa taabi'u fastami'u sawti ma'a al aqwaali antum rijaalu al ghaybi wal kamaali fajtahidu washtagilu fi dha zaman fi zamani al wabaa'i turran wal fitan. Hadihi al baraaya ma lahum siwaakum yarjuuna rahmata alladi hadaakum antum an innaasi albalaa tadfa'u wa yanfa'u llahu bikum man yanfa'u. Mu tàmbalee xasida ki ci ni maa ngi jàmbat samay mbir ak mbiri jaam ñi. Ki ma ko jàmbat mooy aji tedd ji nga xam ni am nañ ci moom yaakaar lool, muy Yàlla mi nga xam ne moo njaboote lépp. Di ko jaaral tam ci daraja yi yonente biñ tànn ak jaamam ñu baax ñoo ñu tudde al abdal. Danañ ci ñëw ci kanam ci jàngat ñooy ñan ak lu ci boroom xam-xam yi wax ak ci ormay saxaaba yi ak ñi nga xam ñooy ak njabootam. Mu tàmbali wax ak ñoom ni kon yéen abdal yooyu, diglu leen li may wax, ndax man ku leen soppalaatu ko ànd ak yéen la. Kon diglu leen sama kaddu ak samay wax, yéen ñi nga xam ne yéen rijaalul xayb, bët du tege ci yéen lu dul ñu néew ci ñi mel ni yéen mbaa ñi leen xam. Yéen ñi nga xam ne yéen suñu borom def ak mat ci yéen, na ngeen farlu, na ngeen soxlawoo ci jamono ji ñu nekk di jamonoy mbas ak balaa ak ay fitna. Mbindee fii ngeen di gis amuñu kenn ku ñu mën a jaare ba àgg ci seen borom ku dul yéen. Bu ñuy yaakaar yéen mën a Yàlla mi nga xam ne moo leen gindi, ci yéen lañu ko jaare. Te yéen day yéene ñi nga xam ni su Yàllay musal nit ñi di dàq balaa ci yéen la koy jaare. Képp ku Yàlla jariñ tam ci yéen la koy jaare. Kon buñ gisoon xasida gii ak nim gàtte ak lim lamboo ci ay maani ak ci jamono ji ñu toll, saxoo ko, gëm ko, doy na sëkk kiiraay ak dalum xel ci ndënga mucc. Ndax waxi borom xam-xam yi, waxtu wuñ bindee, waxtu wu ñu waxee, lu jamono yàgg-yàgg day mel ne jamono ji ko taxoon a jóg. Te loolu foor na baax ci mbind bi ni ñu ko waxee, bokk ci mbindam. Kon lépp loo xam ne day faggul Nit ki yërmaande, luy xett doomu aadama bi, luy tax mu mën a am jàmm, luy tax mu mën a mucc ci lépp lu ko mën a yàqal ci àdduna. Mu bokk ci ahadis yi nga xam ne rot na ci abdal yooyu muy sokk ci ñoom, te moom lu mu tànn ba xool ko di ca wax, loolee lu jar a jàngat la, loolee lu am solo la. Xam ngeen ni ahadis yi rot ci al abdal bari na, bokk na ca qawlu nabi alayhi salaatu wassalaam: al abdaalu bishaam wa hum 40 rajulan, kullama maata rajulun abdala allahu makaanahu rajulan yusqa bihim algayth wa yunsaru bihim an al a'daa ala al a'daa wa yusraf an ahli shaam bihim al adab. Suñu Boroom ci boppam moo waxoon ni abdaal yi day ay jëmm lañ yoo xam ni mat nañ 40 góor, kenn ku wàññi ci ñoom suñ boroom jël keneen teg fa mu taxaw sa taxawaay. Ñoom nag ay jëmm lañ yoo xam ni su nit ñi bëggee xettaliku ci ñoom lañuy jaar, bu ñu bëggee mu gaaw. Su nit ñi bëggee mucc seenum noon ci ñoom lañuy jaar. Bu Yàlla tegee leen mbugal tam, bu ñu bëggee mbugal ma yëkkati ko ci ñoom lañu koy jaar. Beneen hadis bu Ibn Mas'ud di wax ni sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni: laa yazaalu 40 rajulan min ummati qulubuhum ala qalbi Ibrahim yadfahu llahu anhum an ahli al ard yuqaal lahum al abdal. Ibn Mas'ud tam solo hadis boo xam ne di wax ni yonent bi wax na ni am na 40 góor yu bokk ci sama xeet wi ñoo xam ni kenn ku nekk ci ñoom xolub Ibrahima alayhi salaam ngay yor, ci ñoom la Yàlla di dimbalee waa kaw suuf, ñun tudde ay abdal. Bi maanaa abdal yi mooy kenn ku nekk ci ñoom soo génnee àdduna suñu borom indi keneen. Ñi wax tam ni al abdal hum al martabatu rabia min maratib al awliya inda suufiya, wa hum min rijal gayb la yaarifuhum ahad, yucrafuun bi ruqaba wa lahum karamatun xaasa tasifuhum al ahadis wa riwayat annahum qawmun min alsalihin la taxlu minhum addunya, la yamutu ahad minhum illa qaama badaluhu axaru min saa'ir nas wa hum fi Sham. Ñu ni bu ñu catégorisé nit Yàlla yi, ñi ñuy wax al abdal ñooy benn lañ ci ñeenti kuréel yooyu. Ñoom nag ay jëmm lañ yoo xam ni gis leen taxut nga xam leen, du leen xam ci nit ñi dul ay bennet bennet. Daañu woo ba tey ay ruqaba, nit lañ ñu Yàlla def jox ay teraanga. Ahadis yonent bi alayhi salaam di leen melal ci ni ñoom nit ñu yiw lañ, ñoo xam ne àdduna du leen ñàkk, ku génn àdduna ci ñoom suñ boroom indi keneen. Am ñu ni al abdalu hum min ibadillahi al muxlasin, ay jaam lañ ñu bokk ci jaam Yàlla ñu Yàlla sellal. Ñii ni al abdal zaw ba'sin wa quwwa wa shajaa, ay jëmm lañ yoo xam ne suñu boroom da leen may kattan ak njàmbar ak ay métit ci buñ ko jubloo. Ñii ni al abdal hum min axyaari al qarn, ñu ni abdal yu sëriñ bi ñaan ñooy tànnee fi siècle bi nekk. Ñii ni al abdal ruhamaau fala ghil wala daghina fi sudurihim, ñu ni abdal yi ay jëmm lañ yoo xam ni seen xol amutug bañante, seen dënn seeni xolit du jàpp mer. Ñii ni al abdal yasmaxuuna man asaa ilayhim, ñooy ñoo xam ne duñ jàpp mer kun ñu jégal la. Ñii ni al abdal yatawaasuuna an arzaqihim, ñii ñooy ñi nga xam ni lu Yàlla jox ñu bokk ko ak mbindeef yi. Ba am ñu wax ni al abdal asxaabu karamatin la tuxsa, ñi ni abdal yi boroomi karaama la yoo xam ni seen mbir kenn mu ko takk. Ba am ñu wax ni al abdal tanzilu li ajli xayraat, ñooy jëm yi suñu borom tànn wàcc leen ci suuf ngir boolem yiw yi. Am ñu wax ni al abdal yuwaajihu llahu bihim al aada, ñooy ñi suñu borom di xeex ay yoonam ay noonam ngir noppal waa kaw suuf. Ba am ñu wax ni al abdalu bihim tataxaqaqu al intisarat, victoire ak ndam lu am ci kaw suuf ak jaam yi, loole mi ngi bàyyi ko ci labdaal yooyu.
Yonent bi alayhi salaam tam jàngalewaat ci kan mooy ñoom, wax ni inna lillahi fi lxalqi 300 rajul qulubuhum ala qalbi Adam alayhi salaam. Kon ñooñu ñooy gaay ñu baax ñooñu nga xam ni Cheikh Mouhamadul Amin melal na leen ba noppi, ñu jàngat lenn ci ni borom xam-xam waxe ci ñoom ak yonent bi alayhi salaam, waaye itam mu jaar ci ñoom, sàkku ci ñoom ak lim seede ci digganteem ñoom, wax ni soppeem bu lañu topp la. Ñooñu ñii di abdal yooyu, nit Yàlla bu mag boobu ñuy wax Ibrahim ibnu Adham radiallahu anhu nee na: nazala bi adyaafun fa alimtu annahum abdal, fa qultu awsuni bi wasiya xatta axafa Allaha taala ka xifatikum, fa qaalu nuusika bi sab'ati ashya. Ñoom gaañu baax ñooñi nga xam ni naka jekk dañuy feeñantu seen biir. Nit Yàlla bu baax boobu ñuy wax Ibrahima Adham nee na dafa mos a ay gan ñu ko gane si. Biñ leen xoolee, moom xam na ni ñii ay abdal lañ. Mun leen: dama bëgg ngeen defal ma ndénkaane boo xam ni dinaa ci sukkandiku ba Yàlla may ma ragal Yàlla gu mel ni gi ngeen am. Ñu ni ko ñu ngi lay dénk juróom-ñaari yëf. Kon juróom-ñaar yooyu lañ bëgg a waxtaane, wàcc suñu kàddu insha Allah. Bu njëkk bi ñu ni ko: man kathura kalaamuhu fala tatma fihi yaqadata al qalb. Abdal yooyu dénk Ibrahima Adham ni ko àdduna xamal ni koo fekk muy ay waxam bari, bul xemmeem mbaa nga yaakaar ci moom yeewu xol, te mooy ku xolam dekkoon. Man kasura akluhu fala tatma fihi alxikma. Ñaareel bi mu ni ko koo gis mu xir ci lekk ak lekkam bari, bul xaat ci moom xam-xam. Ñetteel ba mu ni ko man kasura ixtilaatuhu binnaas fala tatma fi xalaawat al ibada. Ñetteel bi mooy képp koo gis ni ku bëgg mbuux la, foo ko fekk ci biir nit ñi mun nangutu wet, bul xemmeem ci moom bànneexub jaam Yàlla. Bànneexub jaam Yàlla nag am na ñooñ jàpp nañ ni muñ ta am. Koo xam ne boo doon julli bala ngaa am jàmm mel ni ginaar gi cof dem, boo doon jàng xaan wala xasida wala bu ko dem ila axiri, daf nga ni kon jaam Yàlla métti la, waaye amut bànneex, te am na bànneex. Ñeenteel ba mu ni ko man ahabba dunya fala tatma fihi xusna al xaatima. Koo foo fekk ku bëgg àdduna, àdduna dee ci xolam, na nga am ci moom ñaaw njort, bul yaakaar ci moom mujj gu rafet. Juróomeel ba mu man kaana jahilan fala tatma fihi xayaat al qalb. Képp koo gis muy ko fat tarat, nanguuta am dara ci xam-xam, bul yaakaar ci moom xol bu dund. Juróomeel bi mu ni ko man ixtaara soxbata zalim fala tatma fihi istiqaamata diin. Koo gis muy ànd ak tooñkat, bul yaakaar ci moom diina ju jub, ndax fa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi. Juróom-ñaareel bi mu ni ko man talaba rida nnaas fala tatma fihi rida Allahi taala. Képp koo gis ni bànneexu nit ñi la jiital ci ngërëmal Yàlla, bul yaakaar ci moom mukk ngërëmal suñu borom. Kon kooku ñooy abdal leen ci seen melokaan di ñi Cheikh Mouhamadul Amin wax ak ñoom, seede ci ñoom, soññ leen, ñaan leen ñuy wàcce yërmande ci mbindeef yi. Kon ñoo ngi nuyu di barkeel ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan, yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara. Loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am, ànd ak sëtam ya mu am, màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu de yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu te yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara.